Diggante Dame Seck ak moo Dame Sène ak Modou Dia. Et le jeudi 10 août 2023, diggante Dame Sène ak Modou Dia, arbitre bi sifflé na, arbitre bi génn na seen diggante. Dame Sène, Modou Dia. Modou Dia jóge Yoff, Dame Sène jóge Parcelles, nekk ci keppaaru jàmbaar, un grand champion, un grand champion Dame Sène, un très grand champion sax. Ndeysaan, way séeréer yi jolli na, mais man li ma naqari, lu tax woyu tukulóor duñ ko andi ci arène bi? Mais tukulóor yi dañ fi am wàll si woy. Ñun am nañu Aca Wele, ñun am nañu Baaba Maal. Ndeysaan, da leen jox tukulóor yi seen wàll. Ah, tukulóor, tukulóor ak lamb démb la. Ndeysaan, dara amagul. Monsieur l'arbitre, doo wax ak ñaari mbër yi xanaa? Ndeysaan, Dame Sène, Dame Sène, Modou Dia, attention, Modou Dia, Dame Sène si sa tànk yi la jëm. Modou Dia, attention, day ñëw. Modou Dia, Dame Sène day ñëw, bul sax sonn. Modou Dia, Dame Sène day ñëw sa kaw, bëre lay def ak yow. Modou Dia, Dame Sène day ñëw sa kaw, dara du ko dindi, dara du ko dindi. Modou Dia, Dame Sène sa kaw la jëm. Modou Dia, Dame Sène sa kaw la jëm. Li muy def ni yëpp na ay naxaate la. Modou Dia, Dame Sène sa kaw la jëm, day ñëw. Modou Dia, Dame Sène day ñëw. Modou Dia, Dame Sène day ñëw. Modou Dia, Dame Sène day ñëw, day yàgg rek, day ñëw sa kaw. Modou Dia jéem a andi leneen.